Iba coach gars yi Iba. Iba Waaw, Iba Ciss nga xam ne moom mi ngi def liggéey bu rafet si xale yi.
Jërëjëf. Merci.
Di ziar ñëpp, di gërëm ñëpp.
Merci beaucoup.
Jërëjëf.
Merci, jërëjëf, jërëjëf. Aja, jërëjëf, kontaan nañ ci moom bu baax a baax. Ah waaw, mayel mbër bi bëre pare, après nga soog a wax. Aja Cargo.
Aja Lamine.
Jox ma combat spécial bi. Cargo moo ko bëre sànq. Père, ñi dañooy da ngay nekk direct, bàyyi leen ñu liggéey ba pare. Non, dañu nekk direct sa waay, oh dañu nekk direct, bàyyi ñu liggéey ba pare. Père, takkal sa casque. Ah, dañu nekk direct, mënoo bàyyi bu ñu nekkee direct nga ñu. Cargo.
Waaye Lamine.
Jox ma combat Cargo bi.
Oui.
Mi ngi noonu, combat baa ngi noonu. Cargo, lu la génnee fii, lu la génnee ci lii?
Non, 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 Lamine, fii entraînement la rek. Fii entraînement la bu baax, ndax làmb ji dañ koo jël au sérieux, entraîné, ànd ak samay mbokk quoi.
Waaw.
Dañoo waaj bu baax a baax a baax a baax. Keroog signature bi maa la koy wax Lamine, ma naa ko Lamine, bu ma ñëwee rek saa xam ni ñëw naa.
Waaw.
Ay jamono dama doon ñëw indi poids bu bëree bëri bëri, ma xam ne poids bi du som poids. Moo tax làmb ji ma ñëw wàññi poids bi yëpp, ñëw pour contact, pour bëre. Ba ma ko jàppee dama xam ni carrément am na doole, mais lu ma liggéey xajul si moom quoi, wax dëgg fa yàlla. Oui.
Bi mooy nekk sa ñaata combat? Ñaata victoire nga ci am?
Am naa quatre victoire, deux défaites.
Quatre victoire, kan ak kan nga daan?
Man daan naa mbër bu ñu naan kii ma kii maalaw benn barak ak.
Ah, nooy dëkkee yëmbal di bëre waa benn bara?
Non, jamono yooyu ay jamono làmb bari ñu loon, làmb seen Modou Niang.
Waaw.
Oui, si laa njëkk a daane maalaw.
Waaw.
Après daan kii nii, daan Omar Nar ak
Maalaw. Maalaw mi génn àdduna.
Non, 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 maalaw benn barak.
Waaw.
Maalaw bu benn barak.
Ok.
Dama ko sama premier combat la.
Ak ki nga daan tey.
Ak ki ma daan tey.
Kon trois victoire nga am.
Xam nga rek ñun dañoo jàmm ba pat quoi, dañuy bëree pare duñ tal sax, duñ dañuy fàtte Dañuy fàtte ndax
Waaw, noonu la, noonu la. Gën a la liggéey rek.
Waaw.
Parce que li ma gis nga koy wane ci làmb.
Waaw.
Soo góorgóorloo tuuti war nga mën a def résultat yu gën a performance.
Bilaay.
Fii nga teg sa tànk nag baax na.
Am na solo.
Waaw.
Ndax Caaroy grenier la boo xamante ne xale yi ndaanaan yu bari ña nga fa.
Waaw.
Jërëjëf.
Macha Allah.
Merci.
Aja, jërëjëf.
Oui, waaw, di gërëm waa Malika rek. Di gërëm waa Malika bu baax a baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
As Barxaama ñu ngi koy gërëm baax, di gërëm sama doom day.
Waaw.
Booy yëpp ñu sonn ci combat bi, booy ndaw yi ñoo ma ñaanal, maire yi. Maire yi gis nañ seen natt bi ñuy natt chaque su amee combat yi ñetti 1000 francs, 1000 francs.
Waaw.
Di ma ko jàppalee. Xam nga ñu maire yu joxe ñu joxewul ak ñëpp ñaanal nañ ma, xam nga. Kon maa leen gërëm bu baax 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 baax. Maire Anta Seck sonn na ci bu baax a baax a baax, ak sama booy ndaw yi ñëpp, nafi diaspora mun ma ko fay. Gis nga suñu waa écrit ay plaisir yëpp yëpp, as Barxaama mun ma ko.
Lamine Mbow dañu jox li xew ca géew bi, am na solo. Dañu joxaale géew bi, dañu joxaale géew bi. Acca R5, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Lan ngay wax tey?
Lamine, maa lay fay.
Waaw.
Di nuyu jàmm gën ñëpp, di nuyu coach Thomas mi ñu àndal tey. Waaw, di rafetlu bisam bi tamit aussi quoi. Waaw, moo ñu indi fii tey.
Loolu moo waral sa teewaay.
Waaw, moo waraloon suñ teewaay.
Mais am nga combat le 15 ah?
Am naa combat le 15 maak Elton Diaz, di jox sama rendez-vous sama supporter yëpp le 15 incha Allah rabbi.
Incha Allah.
Waaw, ñu ngi siy sàkku ñaan ci ñëpp nag. Waaw, di si woo suñu supporter yëpp, jàmm gën bloc 16 bi yëpp ñu ngi leen si woo. Waaw, di ñaanal suñu doom ji tamit Fodé, day bëri le 22 janvier incha Allah. Waaw, di ñaanal Abou Ndiassé de ndam, xam nga. Di nuyu ñëpp.
Jaajëf. Jërëjëf.
Waaw, noonu la demee Lamine quoi.
Merci. Jërëjëf.
Jaajëf Lamine.
Kontaan ci yow.
Waaw, ñoo far.
Aywa Père Pala, grand combat moo des.
Waaw, grand combat baa ngi noonu.
Grand combat, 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 jàpp leen ci rek.
Mais bruit bi bari na
Grand combat moo des. Grand combat moo des.
Grand combat bi ñu ngi noonu. Mbër yaa ngi ci géew bi.
Grand combat moo des.
Waaw waaw.
Ngañ seen a ngi noonu.
Ndeysaan.
Di wax ak manager am di Ndoy.
Ndoy.
Mais Ndoy am na droit dugg fe taxaw fee yaakaar naa.
Waaw, règlement bi léegi dafa ni entraîneur ak manager ñoo am droit dugg ci géew.
Babacar mi xanaa jàngul règlement yu bees yi.
Waaw, règlement bi loolu la wax.
Babacar mi jaaxal na ma kii.
Waaw, mais loolu la règlement bi wax, dafa ni manager bi ak entraîneur bi ñoom ñoo am droit des ci biir géew.
Paris électroménager Ndour et frère.
Waaw.
Ñu leen nuyu.
Waaw, Ndour et frère.
Grand As.
As Ndour nekk ca voie deux voies de kii.
Liberté 6.
Liberté 6.
Di nuyu
As Ndour.
Moom lépp loo soxla ci mbirum électroménager rek, boo fa yeggee di nga ko gis. Mu nekk nit ku Yàlla baaxal, di nit koo xamante ni ku nangu liggéey la.
Am na solo.
Ma nga foofa ca Deux Voies yi.
Deux Voies Liberté 6.
Waaw, foofu Deux Voies Liberté 6.
Di ci gërëm aussi waa ETDR, partenaire Lutte TV.
ETDR partenaire Lutte TV la. Waaw.
Kapay.
Kapay, waaw.
Suñu kalpe Kapay, suñu kalpe ñoo ko bokk.
Ak boisson originale as ndaw ndukuman.
Métaport.
Métaport.
Grand combat baa ngi noonu, arbitre nga koy waaj a sifflé.
Waaw.
Ngañ Seen.
Ngañ Seen.
Ak Mor Yekini.
Góoma nag combat bi dina yàgg. Ngañ a ngi raay di dim am nga ñoom.
Ngañ Seen ak Mor Yekini.
Mais dafa mel ni ñoom ñaar ñëpp ay séeréer lañ.
Ay waaw, Mor Seen, Ngañ Seen, Mor Yekini. Mor nga jàkkaar lool.
Waaw, Mor Mor dafa xaw a nuroog Yékini.
Ngañ moo leen wan ginnaaw.
Ah, Ngañ jël na ko.
Daw na yooru. Yooru.
Bañ na.
Daa yooru. Day daw xeex bi de.
Ñii xeex Eh Door na ko mu Oh, Lamba ja jeex na.
Xeex, door na ko mu daanu. Door na ko mu daanu, wër na ko ndombo. Wër na ko ndombo.
Waaye dootul sigi.
Way Ngañ day doore léegi.
Ngañ day doore de.
Day jóg de. Xoolal mu ngi doore ñaari loxo.
Du jóg. Eh.
Wër nañ la ndombo Mor.
Eh.
Daan na.
Eh.
Wala daanul.
Waay dolli.
Mor, Mor, Mor.
Ah.
Mor ak Ngañ.
Ah. Dolli waat na ko.
Daanu na.
Ah, gis naa bopp bu laal suuf.
Booba laal na suuf waaye arbitre gisu ko.
Arbitre gisu ko. Gis naa bopp bu laal suuf.
Arbitre gisu ko. Wër na ko ndombo.
Ma ngi koy dóoraat.
Ma ngi koy door.
Waaw, lii du kàddaab.
Ma ngi koy door.
Moo.
Mor ak Ngañ. Mor ak Ngañ.
Yéhé.
Mor ak Ngañ. Wër nañ la ndombo.
Waaw, lii lan laati moo.
Ngañ Seen ak Mor Yekini. Daan na ko.
Dolli waat na ko.
Daan na ko.
Bi yoon jeex na.
Ngañ na, Ngañ daan na.
Am na lu ma la waxoon.
Mor Yekini.
Am na lu ma la waxoon de.
Ngañ Seen daan na Mor Yekini.
Am na lu ma la waxoon sànq.
Waaw, Ngañ Seen daan na ko, mu ngi koy yëkkati.
Ne woon naa la bëre bu keeg mbaam la.
Bëre bu keeg mbaam la.
Waxoon naa la ko.
Onde le Fou.
Onde le Fou ngi noonu.
Boo jàngee xeex war ngaa mën a doon champion.
Waaw.
Ngañ Seen daan na Mor Yekini.
Doon daan na ko de.
Gannaaw ba mu amee 11 combats moom Mor Yekini, 11 victoire. Tey nag ki nga xamante ne moom mooy Ngañ Seen daan na ko. Gis nga ko père, décortiquer ñu combat bi te bàyyi ñiy dem.
Waaw, Ngañ Seen dafa xeex ak moom, sànni ko kurpeñ, muy répondre, mu dem jëli ko.
Waaw.
Bi mu ko jëlee nag daf ko dóor uppercut. Ah, gis nga ko, mu daal di yës.
Ker nopp ko la ko dóor.
Mu yës, ba mu yësee mu wër ko ndombo.
Waaw.
Waaw, ba mu ko wëree ndombo nag, ah, jëflanteeg moom, gis nga ko, ma ngay jëflanteeg moom, ña ngay jëflante, kurpeñ yaa nga noonu mel ni mbàccum gerte.
Kenn kay jëf, kenn ki jëful.
Ah, kenn kay jëf, kenn ki jëful.
Waaw. Kon du jëflante. Kon du jëflante. Kenn kee doon jëf waaye kenn ki jëful.
Waaw, boo déggee ñu naan la jëflante, boo nanguwul yaa ngi jëflante. Waaw, teel a nangu nag day yombali duma.
Te it nangu jël na cëru bañ.
Waaw, mu ngi noonu. Yokk na ko. Ah, julli na. Gis nga nag arbitre dañu war a vigilant foofu. Bopp bi laal na suuf.
Ousmane Diop a ngi noonu la Waaw.
Foofu bopp bi dafa laal suuf. Foofu bopp bi laaloon na suuf. Tey bu waa ji jógoon kenn xamul noo koy réglé.
Déedéet.
Waaw, ma ngi koy dóor. Ma ngi koy dóor.
Badiane production ngi nii.
Waaw.
Badiane aussi war a ñëw. Badiane, ñu ngi lay nuyu.
Waaw Lamine, maa ngi lay ziar.
Mbaa yaa ngi ci jàmm, Badiane?
Waaye sant Yàlla bu baax a baax.
Kañ nga war a ñëw?
Le 8 janvier.
Le 8 janvier.
Waaw.
Mooy mercredi bi di ñëw.
Waaw, mercredi bi di ñëw.
Waxal mercredi rek.
Mais kan nga tuddee trophée bi?
Trophée bi maa ngi ko tuddee Mor Thiam Ndoye. Mu ngi nekk Déni Biram Ndaw.
Déni Biram Ndaw.
Waaw, di jaraaf bi foofu.
Kan ak kanay bëre grand combat bi?
Siteu bu Sa Boy Sadio.
Boy Sadio.
Waaw.
Boy Sadio.
Combat bu rëy rëy la.
Non, ñaar ñu mën a bëre.
Ah oui.
Combat bu neex la tëgg.
Spécial ma tuddee ko sama xarit, sama sëriñ, ñu koy wax borom daaru.
Ah góore waay.
Borom daaru Mara te muy ñaanal Pokola.
Dina baax, góorgóorlu leen.
Waaw, moom laa jox combat Franc 2.
Franc 2.
Ak Léopold André Sarr bu Mbour.
Laa ilaa mbaaru Léopold bu njëkk ba.
Waaw, bu njëkk ba waaw. Moom laa indiwaat.
Eh.
Laay Léopold André Sarr men.
Waaw, moom laa indiwaat waaw.
Mais est-ce que safaat na saf dina safaat?
Franc mbër lim def maa xam na ko.
Ah, en tout cas daal ci.
Mais Badiane, lan mooy sa secret ba bii yoon nga def nga indi combat yu neexee ni?
Waaw, mais xam nga rek comme am nañu ay mag yu mel ni yéen, Ngeen nekk suñuy papa di ñu digal.
Ndeysaan.
Boo amee ku mel ni Père Bourkhane, am na ku mel ni Père Pala. Man ku mel ni Père Modou Bey.
Waaw.
Ah, di nga am tuuti fit di jéem a dugg ci yenn affaire yi quoi.
Dëgg la.
Waaw.
Dina baax.
Waaw, yàlla baax na.
Góorgóorlu rek, ndànk ndànk, teppo teppo.
Waaw, di ci ànd ak Lutte TV nag.
Incha Allah.
Xam ne mooy suñu télé leader.
Maa fi muskila incha Allah.
Waaw, di ziare, di ñaanal Catalina mi nga xam ne moom mooy suñu sponsor leader.
Waaw.
Di koy wax Catalina Tampico Armenia Harmonia bi ak café Tampico café bi.
Waaw.
Waaw.
King Café.
King Café, waaw.
Waaw.
Waaw, ak di woo Kanji nag, xam nga mu ñëw jàpp ci bés bi moom it.